Mel na dama mas dégg ci góor gi mu ni seen maam Cheikh El Hadj Malick dafa wax ni wax nee na dafa soxla ñetti yëf ak bu leen ñeenteel. Nee na wax dafa soxla yow bala nga ŋaŋ xamal li ngay wax lan la. Dafa soxla itam ñi ngay waxal nga xam ñooy kan. Dafa laaj itam nga xam fa ngay waxe. Ba ko ñeenteel nag mooy ndax jamono laaj na ko walla laaju ko. Waaw, bu ko jamono laajul jaru ko. Boo xamul la ngay wax jaru ko. Boo xamul ña ngay waxal jaru ko. Boo xamul fa ngay waxe jaru ko. Waaw, moo tax bi ñuy jàngal naxwu, naxwu mooy grammaire, liñ nu jëkk jàngal mooy luy wax. Ñu ni wax mooy li jëriñ kiy déglu. Wax bu jibee bu jeexee bu ca laaj tegoo rekk ka wax waxul. Waaw, moo tax ci wàllu naxwu wax bu daanoo rekk kenn du laaj. Waaye ci wàllu naxwu la, li naxwu di neex yépp nag am na lu ko gën, moo di alxaqiqa. Wax inda naxwiyin mooy loolu, waaye inda alxaqiqiyin bu wax daanoo rekk ñu takku. Waaw, wax déglu rekk mu yem ca ak wax wax bi jeex nga takku du benn, te boobu rekk moo am solo. Moo tax mag ñi ragala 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 wax ba faf noppi. Waaw, ba faf noppi. Waaw, ba faf noppi rekk nag moom la yonent bi wax ni nee na noppi, nee na pouvoir la, nee na ku ko Yàlla jox jox na la yet wu kenn amul. Noppi, ndax feeg ngay noppi rekk di mucc. Xamuloo ni ku fi romb ñu ni kili fi ñëwoon daaw daf fi wax lu waxuwul. Waaw, ba moo tax boo noppee mucc nga. Sunu baay bii ci jagsaaw Serigne Youssoufa Diop, mag ñi ko jege daañu wax ni daan na wax ni bu ñëpp dee wax de booba noppi jot na. Waaw, daan na ko faral di wax. Waaye itam lañu wax ca dof ba, te Serigne Babacar ne ah dof la de waaye waxul waxu dof. Waaw, dof ba dafa taxaw ci pénc ma ñëpp wër ko. Waaw waaw, yaa dooroon bayu jàmbur yi, yaa daaneel nangam ji, yaa tuur sànqal si, yaa def lii, ku ne wax li dof bi def. Ku ne waxa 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 wax ba daaneel, mu jóg taxaw rekk fudd ba mu neex ko ne yaa juddu naa jeeg de. Waaw, kooku du waxu dof. Juddu naa jeeg, xamuloo ni kii xuloo dafa xamul ni juddu na jeeg. Waaw, bu ko xamee rek tayyi xuloo. Waaw, dañu wax ni magu lëndëm bu ko kenn dajul na daj boppam rek mu jeex. Waaw,